Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokku Ndakaaru, rawatina ñu dëkkee Dalifort ak ñu ko wër. Institut franco-arabe Bonheur moo leen di yëgal fin d'année bu ñuy am chaque année. Ñu leen di wax jàpp nañ bés di dimanche yemoo le 1er août 2021. Kon conférence bi dinañ ko ubbee ak ay kàddu njëlbeen. Buñ paree si loolu, ñu jublu si deuxième tomb bi, mooy ñu woo élèves yi ñu jàngal ñu Alquran karim bu sell bu ànd ak tajwid. Buñ paree si loolu, ñu jàngal ñu tamit ay ahadis ak yeneen i matières yi ñuy jàng si daara bi. Bu ñu paree si loolu tamit, ñu jox ñenn si membre élèves yi, ñenn si membre daara ji ak ñu ñu invité, ñu jël seeni kàddu. Buñ paree si loolu tamit, ñu xool élèves yu gën a góorgóorlu yi. Ñoom ñëpp a góorgóorlu, waaye daa am si góorgóorlu bi am na ñoo xam ne ñoo gën a góorgóorlu, ñu jox leen seeni kàddu pour si compo yi ñu pare. Ah, mbokk yi, mboolem personnel yu njiitum daara ji di Cheikh Khalil Bari moo ngi woo bépp mboolem jullit ngir mu ñëw fekkee si conférence bi. Conférence bi nag moo ngi am ren nag si teere Dalifort bi lañ ko fas yéenee defee. Ñu leen di woo yéen ñëpp ñëpp, bàyyi ñu kenn, ñëpp la ñuy woo. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen ñëw fekkee si conférence bi, incha Allah, bu soobee Yàlla. Moo ngi commencé 9 heures jàpp 14 heures, bu soobee Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وشدت طيور الحب أهلا مرحبا، وبكم تزينت المنى في حفلنا. حمدا لك الله.